Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu dellu si ci manduuma gi nga xam ne al-allaamatu Xaafid ibn Ahmad al-Xakami rahimahullahu taala bind na ko ci xam-xam ak ñaaxe ci xam-xam ak ndénkaane yu am solo ci xam-xam. Ci li weesu, mu xamle lu aju ci téere Borom bi tabaraka wa taala, bokk ci xam-xam yi ñu war a jiital ci jullit bi, teg ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu joxe ci ay ndénkaane yu am solo. Gannaaw gi ñu teg ci xam-xam yi nga xam ne ay outil la yu lay dimbali nga dégg Alxuraan ak sunna. Gannaaw gi mu wattandiku loo ay xam-xam yoo xam ne yu lor la, su mel ni philosophie, su mel ni xam-xami biddéew, gisaane, njibar ak yu mel noona. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, mu tëjee nosa gi. Tey lañuy tàmbali li ñu tuddee alxaatima. Alxaatima di li mu tëjee nosa gi. Kadalika mu di ay ndénkaane yu am solo ci sa dëgg dëgg dëgg, lan mooy xam-xam ak kan mooy boroom xam-xam ak sàkkatu xam-xam bi lan la war a yittewoo sa dëgg-dëgg. Idan lamma bayyana annaazim fima sabaqa fadla al-ilm wa sharafahu wa makaanatahu, wa bayyana asla al-ilm, ala wa huwa kitaabu llah wa sunnatu nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam, wa xaddara min al-ulum al-baatila ka ilmi al-kalaam wa ilmi at-tanjim wa ma ila dhalik. Fa fi hadihi al-xaatima allati anwana laha an-naazim xaatima fi taxsili thamaraat al-ilm an-naafi'a wa ijtinaa'i qutuufihi ad-daaniya al-yaani'a. Idan sayubayyin fi hadihi al-xaatima hadihi thamaraat wa ma hiya al-ilm ala al-xaqiiqa wa man hum al-ulamaa. Fa qaala rahimahu llah: wa xaasilu al-ilmi maa umli sifaati lahu, fa asgi sam'aka wastansit ila kalimi, wa daaka laa xifduka alfutya bi axrufiha wala bi taswiidika al awraaqa bilxumami, wala tasaddura sadri aljamci muxtabiyan tumliihi laa tafqahi almacniya bilkalimi, wala alcimaamatu id turxi du'aabataha tasannucan wa xidaabu shaybi bilkatami, wala biqawlika yacni daa'iban wa nacam kallaa, wala xamlika al asfaara kalbahimi, wala bixamli shahaadatin mubahrajatin bizuxrufi alqawli min nathrin wa muntadimi, bal xashyatu llahi fi sirrin wa fi calanin, faclam hiya alcilmu kullu alcilmi faltazimi, faltacrif illaha waltadkur tasarrufahu wa ma cala cilmihi qad xutta bilqalami, wa xaqahu cif wa qum xaqan bimujibihi wa manhaja alxaqi fasluk canhu gayra cami. Ashqaa wa ascada muxtaaran adalla hadaa adnaa wa abcada cadlan minhu fi lqisami, awxaa wa arsala wassaa aamiran wa nahaa axalla xarrama sharcan kaamila alxikami, yuxibbu alixsaana walcisyaana yakrahuhu walbirra yardaahu ma'a suxtin li xurmihimi, bimuqtadaa dayni fi ddaarayni muttaridun laa zulma yaxsha wala xayrun bimunhadimi. Idan hadihi fi hada almajlis insha allahu taala.
Ida yassara Allahu tabaraka wa taala sanati ala hada almaqta. Kon li mu tëjee nose gi, nee na xaatimatun, ab tënk la tëjee fi taxsili thamaraat al ilm, maanaam njëriñ gi nit ki di góobee ci xam-xam, xam-xam bi jëriñ, wajtinaai qutuufihi daaniya, meññeent yi muy wittee ci xam-xam bi jëriñ. Mu ne wa xaasilul ilmi ma umlu sifaati lahu, fa asgi sam'aka wastansit ila kalimi. Saddara bi hada albayt nusxan lissaamic wa targiban linnufus wa tahyi'atan fima sayadkuruhu min thamaraat alilm wa ba'd al-umuur almutaalliqa bil-ilm, ay hadihi as-sifaat allati sayadkuruha. Asghi sam'aka, yani istami' wastansit ila kalimi, ay ila kalaamihi fi hada al-baab. Nee na li ngay jëlee ci xam-xam ak njëriñ gi ngay jëlee ci xam-xam mooy lim la nar a wax nii, di la ko dicté ci wax jii di ñëw, ci ay melokaan yi war a nekk ci sàkkatu xam-xam bi ak waroom xam-xam. Kon na nga déglu, fa asghi sam'aka, jox ma sa nopp, wastansit, nga xerawlu, ila kalimi, ci kàddu gi ma lay bëgg a wax, sama kàddu gi di ñëw. Wa daaka la xifduka alfutya bi axrufiha wala bi taswidika al awraqa bilxumami. Fa badaa fi anna alcilma fi alxaqiqa laysa mujarrad alxifd, xifd alnusus wa sardiha wa xifd alfatawa, qaala fulaan, qaala cillaan min alculamaa. Mujarrad alxifd bi axrufiha wa sardiha, hada laysa huwa alcilm. Wala bi taswidika al awraq, yani kitaaba, taktub, tusawwid al awraq والدفاتر وتكثر الكتابة، ليس مجردا، ليس هذا هو العلم. بالحمم، الحمم ما يكتب به من المداد، فهذا ليس هو العلم. Mu njëkk xamle sa dëgg-dëgg lan mooy xam-xam ak boroom xam-xam bi. Mu ne xam-xam nekkul rek ak mokkal ak tari. Ñenn ñi dañoo yaakaar ne xam-xam moom mooy nga mokkal lu bari di tari rek, ba buñ gisee kuy tari te du noppi ñu ne kii aka bari xam-xam, lu muy wax daf koy tari. Dëgg la, ci la bokk, mokkal ci la bokk. Xam-xam dees koy mokkal, xam-xamu diine, xam-xamu sharia dees koy mokkal. Waaye lim la bëgg a wax mooy du mokkal kese kese kese. Ki nga xam ne dafa mokkal te lu mu mokkal déggu ko, maanaam comprendre li mu mokkal, loolu du xam-xam. Bal mën naa wàcce loola ci fudul palaasam, mën naa jëfandikoo loola mu mokkal ci fudul palaasam. Moom la jublu ci wa daaka la xifduka al futya, di mokkal ay fatwa. Tàmbale ko ci mokkal, mën na la mokkal ay xadis yu bari, mokkal ay aaya yu bari, mokkal ay fatwa boroom xam-xam, diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na. Waaye ndax diw nee na jooja dégg na ko sa dëgg-dëgg nañ ko war a dégg ak fa ko boroom fatwa ak fañ ko war a wàcce. Laa xifduka al futya bi axrufiha, maanaam nga mokkal lettre ya kese di ko baamtu. Wala bi taswidika al awraqa bil xumami, wala di bind rek. Ñenn ñi tam dañoo jàpp ne xam-xam mooy ku la dàq bind ak ku la dàq, ku la gën a bari lu muy bind. Ci quelques minutes mën na laa tàppal fi léegi ci internet bi ay centaine de pages. Aka bari xam-xam, xoolal kii lim bind rek, page yi yëpp moo ko bind. Wala bi taswidika al awraqa, di ñuulal ay kayit rek, maanaam bil xumami, ndax dañ daan utiliser daa di ko bindee. Alxumam mooy daa ji ñuy utiliser di ko jële ci matière yu ñuul yooya, moo xam taati cin yi lañ ko jëlee Defar ko muy daaju ñuul di ko bindee, wala lépp loo xam ne lu ñuul la, ñu utiliser ko di ko bindee. Mu ne di bari looy bind du moom kese mooy xam-xam. Wala tasaddura sadri aljamci muxtabiyan tumlihi lam tafqahi almaaniya bilkalimi. Ay laysa hada aydan annahu mujarrad huwa alilm an takuna laka alsadara fi almajalis, tatasaddar almajalis wa tajlis amama annas wa yastamicuuna ilayk wa tulqi ilayhim wa tumli alayhim muxtabiyan, yani tajlisu jilsata alixtiba. Alixtiba macruf, kama jalasa Abu Musa. Hada alixtiba, yani tajlis hakada wa amamaka tullab wa nas wa jamahir, tumli alayhim, wa rubbama la tafqah almaaniya bilkalim, wa rubbama laysa laka min alfiqhi fima tumlihi shay. Laysa hada huwa alilm. Mu ne du xam-xamit ne rek mooy kiy toog ci kanamu nit ñi, nit ñi wër ko, mu farankulaay. Loolu moo loolu muxtabiya, mu farankulaay di jiite saa su ne rek sa kanam lay toog sa kaw di wax, nit ñi di déglu, wala mu leen di dicté ñuy bind, te xëj na sax lam leen di wax moom déggu ko, xamu ko sa dëgg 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 lan lañ ci jublu. Maanaam kàddu yami wax sax déggu ko, waaye day répété rek. Xëj na dafay dem tuxal rek ñëw di répété. Tey nag moom ku la gën a mën a dellu ci internet bi taf taf, boo ko laajee benn laaj léegi mu tàppel la ci internet bi ne la diw nee na, diw nee na, diw nee na. Te xëj na site ya muy dugg sax di fa tuxalee ay wax, xamul ndax ay site yu wóor la am déet, xamul ndax wax jooja sa dëgg-dëgg noona la ko diw moom naan diw nee na, même bu day borom xam yu mag, ndax kooko noonu la ko waxee. Yenn say boo delloo ci téere ya, wax jooja wax ju ñu yàq la ci internet bi, du noonu la wàcce. Boo delloo ci na ko, bu dee borom xam yi nga xam ne enregistré nañ seeni wax, boo ko dégloo son ba du loola la wax, waaye dañ ko yàq ci internet bi, coupé fii, collé fii, ne la diw nee na. Léegi nag yow nga dellu rek ci internet bi, xamoo te boroom xam-xam yi, boroom xam jamono ji am nañ ay site yoo xam ne officiel la, yu wóor, yoo xam ne boo soxlaa seeni wax boo delloo foofu, yooyu moom wax yu wóor la, seeni téere yu ñu saytu la, ndax ay site officiel la, comme samahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Baz, comme samahatu Cheikh Salih ibn Fawzan xafidahullah, ak yeneen boroomi xam-xam, Cheikh na Cheikh Abdul Muhsin al Abbad xafidahullah. Yooyu moom ay site yu wóor la, ndax dangaa dellu si situ boroom xam-xam bi boo xam ne bu officiel la, bu wér la. Waaye ñenn ñi dañuy tàpp rek ci Google. Léegi Google nag boo tàppee masala ci diine daf lay indil ay résultats yu bari. Ñenn ñi résultats yi njëkk a jot rek lañ naan diw nee na, wala gis naa ci diw, gis naa ci nangam. Loolu du moom mooy xam-xam. Xam-xam nit ki faw mu ràññee, même ci téere yi, wax ma nag internet de, téere yi sax boo ciy dellu te doo ràññee da ngay réer. Ndax ñenn ñi tam seen problème tey mooy nangam gis naa ko ci téere, ci téere laa ko gisee de, li ma lay wax nii mi ngi ci téere yi, téere yi lépp a ngi si. Même li ñu weesu woon sax ci xam-xamu sixar, xam-xamu njibar ak lasraar ak yooyu yëpp mi ngi ci téere, ay téere la. Waaye ndax gis naa ko ci téere mooy ne lu wér la? Déedéet. Téere yi am na lu wér, am na lu wér. Kon ak ràññee. Mu ne walal imaamatu id turxi du'aabataha tasannuan wa xidaabu shaybi bilkatami li yabdu xam-xam. Ay laysa al ilm an yadaa al insan ala ra'sihi al imaama, yani yatazayya bi ziyyi ahli al ilm, wa ida ra'ayta suratahu taqulu hada min akabir al ulama, Fi zayyihi wa libaasihi wa samtihi. Fa ida huwa kama qaala tasannu, yatasanna wa yalbas libaasa ahli al-ilm, lakin laysa min ahli al-ilm. Mu ne xam-xam du kaala gu rëy rek, du kaala gu rëy. Koo xam ne dafay takk kaala ba sànni cat la ci ginnaaw, maanaam di niru nirulu ak woroomi xam-xam yi, di sol ni woroomi xam-xam yi di soloo, ba boo ko gisee danga naan kii day borom xam-xam bu mag la. Waaye loolu li tax nee na mu def lool tasannuan, ngir niru nirulu ak ñoom, fekk ci biiram boo ko xoolee ba xool xam-xam newul ci moom, waaye dafay niru nirulu woroomi xam-xam yi. Nit ñi tamit léegi ràññeewuñu lool. Buñ gisee nit rek ci colinam ak ci liy feeñ ci moom, ñu naan apparence, ñu ne kii boroom xam-xam la. Xanaa gisoo ko, xanaa gisoo sikkim bi, sikkim bu rëy bi mu yor. Moo tax fi mu ne tasannuan wa xidaabu shaybi bil katami, wala dem ba saabu sikkim ba bu weexee tàll da koy fuddan, comme ni ko borom xam yi defee xidaabu shayb, yani ida kan lahu lixya kabira wa lixya bayda fa innahu yugayiru hada alshayb bilxidaab, bilkatam. Alkatam hadihi madda yuxdabu biha, lakin yatajannabu alsawaad alladi yaxdibu, wa hiya min alsunna an yaxdib, lakin la yaxdibu bilsawaad kama naha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne du sikkim rek bu rëy, même bu dee boromam dem na ba weex tàll, sikkim bu weex ba mu fuddan ko, ndax fuddan sikkim sunna la, sunna la. Nit ki bu sikkimam weexee tàll mu fuddan ko, waaye li muy moytu rek mooy ñuulal, fuddan ko ba mu ñuul. Loola lañu tere ci sunna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba mu ñëwee Makka gis papay Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu di Ibn Abi Quhafa mu weex tàll, mu ne nañ ko fuddan, waaye nañu moytu ñuul, mu ñuul, nañu moytu lu koy ñuulal. Maanaam nit ki mën naa fuddan karawam gu weex, moo xam bopp bi la wala sikkim bi. Katam gi mu wax fii lu ñuy fuddanee la, fuddan la, matière la bu ñuy fuddanee, waaye mën naa xonq cur mbaa mu jege, maanaam xonq ba lëndëm, waaye du ñuul. Doo ci def loo xam ne da koy ñuulal, ndax ñuulal dañ koo tere ci lislaam. Mu ne du loolu mooy xam-xam. Maanaam ci gàttal nga gis rek kooku melokaanam na muy soloo ak melokaanam, nga ne kii ci borom xam-xam yi la bokk. Déedéet, fexeel xam mooy kan ak fan la jàngee, ñan ñooy ay sëriñam, ñan ñoo ko seedeel ci boroomi xam-xam yi. Nit ñi tamit tey, nit ku mel ni yow rek ngay gis mu naan diw borom xam-xam bu rëy la, moom moo ko seedeel, moom mi la koy wax ne la kooku borom xam-xam la. Nga ne ko ku la wax ne moom borom xam-xam la? Ndax waromi xam-xam yi ñoo ko seedeel ne moom boroom xam-xam la? Wala bi qawlika yaani daiman aw daiban daiban wa naam kalla wala xamlika al asfara kalbahami. Ay laysa hada huwa al ilm kadalika alladi yukthir min qawl daiman yaqul, yani ida yati bi kalam أن هذا الكلام يعني كذا وكذا، ويقول نعم، يقول لا، يعني يستخدم هذه العبارات التي يستخدمها أهل العلم. ليس هذا هو العلم. ولا حملك الأسفار، يعني الكتب، جمع سفر، تحمل الكتب كالبهم، يعني أنت والبهيمة في ذلك سواء، يعني حتى الحمار يحمل الكتب كما قال الله عز وجل: مثل الحمار يحمل أسفارا، لكن لا يدري عن هذه الكتب شيء. الحمار الذي يحمل الكتب لا يدري عما في هذه الكتب شيء، كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين Kama mathala Allah azza wa jalla lilyahud alladina yani xummilu tawra wa lam yaxmiluha, yani lam yacmalu bitawra. Fa anta ida axadta hadihi alkutub, walaw xafidta ma fi hadihi alkutub, walaw indaka akbar maktabat addunya, wa lam tafqah hadihi alkutub, anta walximaar alladi yaxmilu alkutub sawa. Naam. Mu ne du xam-xam it rek, wala bi qawlika yaani daiban wa naam kalla. Du koo gis rek mu toog, suñ ko laajee rek mu ne yaani, mu ne naam, wala mu ne laa, maanaam di utiliser ibaaraat yi boroom xam-xam yi di utiliser ci bu ñuy wax nangam, yaani nangam, wala koo xam ne daal buñ ko laajee masala moom an day xalaat ne a wax jooju boroom xam dañ see wuute, am na ñaari wax. Bu ko defee mu commencé indi, am na ñu naan nangam, am na ñu naan nangam. Bu ni ko Cheikh Al-Albani nettale benn xisa bu reelu, ne waajoo xam ne da daan dafa boole woon boppam ci boroomi xam-xam yi te du boroom xam-xam. Fuñ ko laajee rek mu ne almasala fiha qawlaan, loolu boroom dañ cee wuute ñaar, am na ñu ne nangam, am na ñu ne nangam. Moom daal yoon woowu daal ba benn waay ñëw ne ko afillahi shakkun, afillahi shakkun, qala fi lmasalati qawlaan, waliyadu billah. Ndax maanaam Yàlla, maanaam nit ki dina am sikki sàkk ci Yàlla subhanahu wa taala, ci ak amam ak nekkam ak mu ne fiha qawlaan, waliyadu billah. Hada mimma yadullu ala jahli. Idan laysa hada huwa al-ilm, kalla. Wala xamlika al asfar, du yanu ay téere rek moo lay def boroom xam-xam, kal bahami, ndax yaag bàyyi ma yi yanu ay téere yéen a yam. Bu fekkee dangaa yanu ay téere te téere yooyu xamoo ci dara, yaag bàyyi ma yi, ndax bàyyi ma yi comme mbaam. Borom bi tabaraka wa taala melal na yahud yi ba leen borom bi tabaraka wa taala joxe Tawraat, te Tawraat jooji jëfewuñ ko, mu ne ka mathalil ximaari yaxmilu asfara, mu mel ni rek mbaam mu ñu sëf ay téere. Xam nga mbaam moom buñ ko sëfee ay téere, téere yooyu la sa nekk moom xamu ci dara. Lim ci jublu mooy ki nga xam ne moom dafa jàpp ne sax xam-xam moom mooy bari ay téere wala bari loo mokkal, comme nuñ ko waxee woon ci li weesu. Même bu fekkee mokkal na ay texte, mokkal na téere yooyu di ko mën a tari, waaye déggul texte yooya, wala koo xam ne moom yeggul sax ci mokkal ga, waaye moom daal dajale téere rek, fu mu xam téere moom jënd na ko. Xëj na mi ngi yor bibliothèque bi gën a rëy ci bibliothèque yi, waaye ndax loolu kese mooy xam-xam? Déedéet. Bal da nga daan gis salaam si waroomi xam-xam yu mag yi, seen bibliothèque ak seeni téere lu néew la daan nekk, ay téere yu néew, waaye subhanallah, maanaam noona seen téere yi néewee seen bibliothèque, noona la seen xam-xam yaatoo, noona la seen xam-xam yaatoo. Waaye ci li mujj ci jamono dañuy gis ci sàkkatu xam-xam yi am ñoo xam ne sax dañuy jongante ci gën a bari téere. Nit bari téere lool, waaye téere ya la muy bari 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 bari, ndax sax dina ko liir? Ndax bu ko liiree dina dégg li boroom xam-xam yi di wax? Loolu mooy wax ji. Kon du bari ay téere. Wala xamlika al asfara kal bahami, wala bi xamli shahaadatin mubahrajatin bi zuxrufi alqawli min nathrin wa muntadimi, ay laysa kadalika mujarrad alilm xamlu shahadat. Hadihi shahadat la tadullu ala alilm. Hadihi shahadat allati tumnax والدرجات العلمية، فلان عنده شهادة كذا وشهادة كذا وشهادة كذا، ليس مجرد هذه الشهادات كذلك هو العلم، حتى وإن حصل على أعلى درجات هذه الشهادات، كأن نقول هو مثلا أستاذ كرسي، أستاذ كرسي يعني بروفيسور، هذا فوق الدكتوراه، فوق الدكتوراه، يعني آخر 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 الشهادة. هل هذا يدل على أنه، نحن نتحدث عن العلم الشرعي، هل هذا يدل على أنه مع، نعم، هذه الشهادات كما نقل وذكر الشيخ سماحة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى، كان يحث على إنسان يجتهد ويحصل من هذه الشهادات يعني ما أمكنه، لأن نحن في عصر الشهادات وفي زمن الشهادات، وهذه الشهادات تيسر لطالب العلم أمورا، لكن بحسن النية يدرس في هذه المراحل ويحصل هذه الشهادة بنية صالحة. فقال رحمه الله: من أراد الشهادة ليتقوى بها على تبليغ العلم، انظر إلى النية، والدعوة إلى الخير، فقد أحسن في ذلك. وإن أراد المال ليتقوى به فلا بأس أن يدرس ليتعلم وينال الشهادة التي يستعين بها على نشر العلم، وأن يقبل الناس منه هذا العلم، وأن يقبل الناس منه هذا العلم. يعني إذا وصلنا إلى عصر الشهادات والناس لا يقبلون منك، مثلا لو جئت اليوم وتريد تدرس في الجامعة، هل يقبلونك هكذا؟ يعني أنت تدرس في الجامعة بلا شهادة؟ لا. وأن يأخذ المال الذي يعينه على ذلك ليس بذلك بأس كذلك، فإنه لولا الله سبحانه ثم المال لم يستطع الكثير من الناس التعلم وتبليغ الدعوة، إلى آخر كلامه رحمه الله. كذلك بزخرف القول، ليس العلم مجرد زخرفة القول من نثر، يعني كلام منثور، أو نظم، واحد يجيد النظم ويقول الشعر، يقول الشعر ويجيده، ليس هذا هو العلم يا إخوان. فالناس اغتروا كثيرا بمثل هذه الأشياء. Nee na du xam-xam ba léegi rek nit koo xam ne am na diplôme yi gën a kawe, ñu ne moom dafa diplômé, am na diplôme yi gën a kawe, ñu ne kon moom boroom xam-xam la. Déedéet, loolu doyul, loolu doyul. Même bu fekkee am na diplôme yi gën a kawe ci xam-xam, tekkiwul ne xam-xam booba mi ngi ci moom. Ndax xam ngeen, yéen ñëpp xam ngeen, maanaam njàng mu bees mii nga xam ne dañ ko organiser, nit ki di jàng, di jaar ci ay niveau, di am ay diplôme, tekkiwul ne loola muy jàng mi ngi ci moom. Ndax ñenn ñi, loolu ñëpp ñiy jàng ñëpp xam nañ ko, ñenn ñi bu ñuy jàng nii war a def bac, bu ñu jàngee nii ba dugg examen, épreuve yi ba tontu ko, bu ñu ci génnee, toogal 3 fan nga laaj leen. 3 fan sax bari na ñenn ñi, 3 fan bari na. Toogal weer nga laaj leen lañu jàngoon. Waxuma laa nag lañu jàngoon daaw, lañu jàngoon daaw jéeg, lañu jàngoon ci. Moo tax diplôme yooya, même jàngalekat yi xam nañ ko. Ñaata lañ gis ci élèves yi koo xam ne élève bu am niveau la, bu jàmbaare la, dugg examen, amut, amut. Ndax dafay tekki ne moom xamut dara wala déedéet? Mais examen moo demee noonu, ak njàng mi ñu organiser noonu moo demee noonu. Kon diplôme kese du wane xam-xam, loolu la bëgg a wax. Doonte ne waxam ji déggee su si ne nit ki du sàkku ay diplôme wala du jàng ngir ay diplôme, déedéet. Comme ni ko samahatu Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu taala daan waxee, di ñaaxe, ndax dañoo toll jamonoy diplôme.
Mu am ay mbir yoo xam ne nit ñi duñ ko nangu lu dul yow bu ñu xamee ne am nga diplôme sàngam. Boo ñëwoon tey nga ne dama bëgg jàngale ci université bi, nga ne université Cheikh Anta Diop am na département arabe, wala bëgg naa fa jàngale nangam ak nangam, nga ñëw nga présenté wu. Lu ñu lay laaj? Ndax da ngay ñëw nii rek ñu kii la? Déedéet. Wala sax si même bu dul université yi, école yi gën a féete suuf ak yeneen ak yeneen. Mu ne kon nit ki bu fekkee dafa jàng te yéeneem sell, loolu moo si am solo, yéeneem sell, moom jàngul ngir diplôme kese, waaye diplôme booba xëñ na da koy yombalal même ci daawa gi muy daawa ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, wala sax même bu doon diplôme àddina la, nee na diplôme booba di ko dimbali ci yéwénal dundiinam àddina, muy am salaire bu muy dimbandikoo ngir diineem ak woote jëmale ci borom bi tabaraka wa taala. Nee na loola yéene bu baax la, yéene bu rafet la. Kon nit ki buy jàng rek, la ko war rek mooy foglu yéeneem, moom jàng ngir diplôme kese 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 kese. Te it loola dafay def jeexit ci na ma la ko waxe woon sànq ci xam-xam ba, ndax yéene dafa doy waar, mbokki jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne innama al a'malu binniyat, nit ki la mu yéene rek lay am, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Nit ki nga xam ne dafa nekk di jàng, te ba muy jàng la muy yéene mooy examen bi naa ko jàll, muy mokkal di jéem di naa jàll examen. Kooku, comme ni ma la ko waxee sànq, bu génnee ci examen bi, yéeneem jeex na. Moo tax bu toogaatee ay fan, boo ko laajee moom lan la yéene woon, naa jàll épreuve yi. Waaye bu fekkee moom ba muy jàng di tiim téere yi, dafay jàng ngir masala bi naa ko dégg, masala bi ma ko déggee dama koy jëfee saa su ne, dama koy soxla, bu ma ko déggee di ko jëfee, nit ñi dañ koo soxlaam, dama koy jàngale, dama koy leeralal nit ñi. Xoolal yéene boobu. Kon kooku même bu duggee examen am diplôme, yéeneem ba léegi des na ne moom la mu jàngoon, jàng la woon ngir jëfe, jàng la woon ngir jëriñu. Kon ñaari yéene yooyu bokkuñ. Kon lii yépp mu bëgg laa wax ne du loolu moom mooy xam-xam. Lan mooy xam-xam sa dëgg-dëgg? Bal xashyatullahi fi sirrin wa fi alanin, fa'lam hiya al ilmu kull al ilmi faltazimi. Hiya al ilmu al haqiqi huwa xashyatu llah jalla wa ala fi al ghaybi walshahada, kama qala allahu jalla wa ala: innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Hada huwa xaqiqatu al ilm. Mu ne sa dëgg-dëgg xam-xam mooy ragal borom bi tabaraka wa taala, xam-xam boo xam ne da lay jural ragal Yàlla subhanahu wa taala ci fu kenn nekkul ak ci biti, fi sirrin wa fi alanin. Ndax loolu mooy sa dëgg-dëgg xam-xam, te ñooñ sax ñooy woromi xam-xam yi. Ndax borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulama, ñi koy ragal moom borom bi tabaraka wa taala ñooy woromi xam-xam yi, ñoom kese la. Mu ne faalam, na nga xam ne kon lii mooy xam-xam, hiya al ilmu kull al ilm. Buñ ne xam-xam sa dëgg-dëgg mooy loola. Faltazimi, ay iltazim, iltazim xashyat Allah azza wa jal fi taallumika lil ilm. Hada huwa al ilmu annafi wal ilmu alladi yanfau saaxibahu. Fa qala rahimahu llah: faltacrif illaha waltadkur tasarrufahu wa ma ala cilmihi qad xutta bilqalami. Ay hada alcilm alladi yuwarrithuka xashyata allah wa yuwarrithuka macrifata allah wa tacrifu rububiyatahu, tasarrufahu, bimacna rububiyatahu lil ashyaa wa afcaalahu taala, wa ma ala cilmihi qad xutta bilqalami. Naam, wa ma kaana qad amara alqalama bi xattihi jalla wa ala. Hada alilm alladi yuwarrithuka maarifata Allah azza wa jal. Nee na kon xam-xam bii nga xam ne moo lay jural nga ragal ko moom Borom bi tabaraka wa taala, nga xam ko, nga xam Yàlla subhanahu wa taala, xam ay jëfam ak rububiya, maanaam buure gi mu buure ak mboolem li muy def moom Borom bi tabaraka wa taala, ak la mu digaloon xalima na ko bind ci mboolem liy xew ci ak dogalam moom Borom bi tabaraka wa taala. Nga xam ne lu am rek ci ak dogalam lay amee, ci xam-xamam la tegu moom Borom bi tabaraka wa taala. Loola moo di xam-xam. Wa xaqahu if wa qum xaqan bi mujibihi wa manhaj alxaqi fasluk anhu gayra ami. Hada huwa xaqiqatu alilm, an tacrifa xaqa Allahi jalla wa ala alayka ayuha alabd, yani i'rif xaqahu, wa ida carafta xaqahu qum bi hada alxaq, qum bi mujibi hada alxaq. Wa a'zamu xaqin lillahi azza wa jalla ala abdihi, kama qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam li Muaad, an ta'budahu wa la tushrika bihi shay'an, lamma qala: atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad? Faqala: Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala: haqqu Allahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Wa kadhalika manhaj al-haqq, i'rif manhaj al-haqq, hadha huwa al-ilm al-haqiqi, an ta'rifa manhaj al-haqq, wa idha araftahu fasluk, yani tasluku hadha al-manhaj ghayra ami, wala takun, yani, sahiba ama, annaka la tubsir wala tara hadha al-manhaj. Sa dëgg-dëgg lii xam-xam mooy, nee na wa xaqahu arif, nga xam aqi Borom bi tabaraka wa taala, aq bi mu am ci yow jaam bi, nga jéem koo xam, nga xam ko. Loolu moo di xam-xam. Boo ko xamee, wa qum xaqan bi mujibihi, boo xamee aq bi Yàlla am ci yow, nga taxawee aq booba sa di ko jëfee. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu laajee Muaad ndax xam nga aq bi gën a, aq bi Yàlla am ci jaam yi, mu ne ko Yàlla ko yenenteem rekk a xam. Mu ne ko Yàlla day àq bi mu am ci jaamam yi mooy ñu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara. Kon àq booba yow jaam mi nga jéem koo xam. Kon Annaadim rahimahullah ci bayt bi mi ngi lay bàyyiloo xel ne bokk na ci, bal moom nga war a jiital ci xam-xam, xam lii di at tawxid, xam li tax Yàlla subhanahu wa taala bind la, ak àq bu màgg bi di jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Waaye saa soo ko xamee, nga taxawee àq boobu. Wa manhaj al xaq, nga xam yoonu dëgg, yoonu dëgg tamit Alquran ak sunna, yoon wi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak i saabaam ya. Boo xamee yoon woowa, fasluk, nga sóobu ko, nga ne coow ci yoon woowa, gayra ami, te nga bañ a nekk ku gumba, bañ a gis yoon wa. Ndax boo gumbee ci yoon woowa, di nga ko bàyyi, di nga ko bàyyi, di nga jàdd yoon, di nga dévier yoon wa, di nga réer, waliyadu billah. Idan jamaa fi hada albayt bayna al ixlaas walmutaabaa, bayna al ixlaas walmutaabaa alladani huma rukna al amal. Ci bayt bi dajale na fi ñaar yi nga xam ne ñooy keno di ponki jëf. Borom bi tabaraka wa taala du nangu jenn jëf lul ju boromam lal ci wéetal ko si, waaye mu jaar si ci yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan la ko Yenente bi defee? Ñaar yooyu la la boole ci bayt bi. Ci xam gi ngay xam Borom bi tabaraka wa taala ba léegi ci la wax ne ashqaa wa as'ada muxtaaran adalla hada adna wa ab'ada adlan minhu fi lqisami. Hadihi Al af'aal lillahi tabaraka wa taala, xaytu ashqa qawman wa as'ada qawman, yani wa huwa muxtaar fi dalika gayra mukrahin. Allah azza wa jalla la yukrah, bal yaf'al hadihi al af'aal bixtiyaarihi wa ilmihi wa xikmatihi. Wa adalla qawman wa hada axarin, adna qawman ay aqrabahum ila nafsihi wa qarrabahum, wa ab'ada axarin, wa ab'ada axarin. Kullu hada fi qasmi llahi azza wa jal, yani fi qismatihi, kama qala taala: fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilxusna fasanuyassiruhu lilyusra, wa amma man baxila wastaghna wa kaddaba bilxusna fasanuyassiruhu lil usra. Bokk na ci xam ay jëfam moom Borom bi tabaraka wa taala, ashqa moo def aw nit ñu texee di, wa asada def aw nit ñu texe, waaye loole lépp muxtaaran, moom Borom bi tabaraka wa taala ci coobareem la ko def. Adalla mu seetaan aw nit ba ñu sànku réer, hada jubal aw nit, adna mooy jegeel aw nit boppam ñu jege ko moom Borom bi tabaraka wa taala, wa abada mooy soril aw nit ñu sori Yàlla subhanahu wa taala adlan ci ak maandute. Maanaam ki Yàlla seetaan ba nga sànku ak ki sori Borom bi tabaraka wa taala ci maanduteem la, moo tax mu seetaan la. Waaye ki Yàlla jegeel boppam ak ki jub ci ngëneelam la, Borom bi tabaraka wa taala ci ngëneelam la. Loole lépp di ay atte ak i jëf yoo xam ne Borom bi tabaraka wa taala da koy jëf. Fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Moom Borom bi tabaraka wa taala mooy réeral ku ko soob, waaye mooy jubalit ku ko soob. Loolu lépp tege ci xam-xamam bu yaatu ak xereñam, du ak tooñ, ndax moom Borom bi tabaraka wa taala du tooñ kenn. Idan naqifu inda hada alxadd, wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.